Ye a je le ko saayiŋ moolu be futa meŋ na, ali ye a je le, ɲiŋ tembeŋ na, plane ɲiŋ wala kuluntiilaa ɲiŋ, miŋ ɲanta ka President of Senegal taa ka a futandi Gambia, ɲiŋ tembeŋ na m be wo le je kaŋ, a be jii kaŋ jaŋ miŋ mu Banjul International Airport ti, anduŋ ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na a be jii kaŋ ne. So, at any moment from now, m be a je la le ko miŋ mu the 44-year-old, Africa's youngest president, will be arriving here in the Gambia. Of course, ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na, plane ɲiŋ, a be jii kaŋ ne ka a la position o taa ɲiŋ tembeŋ na jaŋ, wo lem bii jaŋ ti, Nanata Airport. Bituŋ duŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ a jaati miŋ mu His Excellency President Adama Barrow ti, a be jaŋ bii le, niŋ a bota jee a be a samba la a la tara dulaa miŋ be ke la hoteloo ti fo janniŋ m be a je la a ye naa kotenke miŋ mu presidency ti, miŋ mu State House ti ɲiŋ tembeŋ na. Bituŋ ali ye a je le, Basiru be futa kaŋ ɲiŋ tembeŋ na bii miŋ mu Gambia bankoo kaŋ.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu koy faral di waxee rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy baaxoo seetaan ci Gambian Talents TV, ñoo ngi leen di ndokkel, jaajëfal leen, ñaanal leen jàmm. Dafa mel ni président Barrow mooy dugg si noonu. Président Barrow mooy dugg si, waaye kii di président Bassirou Diomaye Faye moom itam moo ngi noonu di wàcc, wala plane baa ngi noonu di raam di dugg. Njiiti réew maa ngi noonu sol mbaxana mu weex fur, waaye teg ca koppati bu weex, di daago ndànk di ñëw, boole kook ay dàll yu ñuulam, ànd ak ña nga xam ne ñooy ay mbokkam dar ko, muy dugg si fii ci biir airport bi. Aïssatou Silim Koli, dafa mel ni njiiti réew maa ngi noonu, ma Barrow moom la Yàlla teg ci bopp réew mi.
Jërëjëf. Well, of course, wonderful viewers, we are now seeing the arrival of His Excellency, President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow, and of course, accompanied by his securities, and also we see the Chief of Protocols. So we are now seeing the arrival of Bassirou Diomaye Faye. So here today at the Banjul International Airport. So as you can see, m baadiŋ jiibeelaa miŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ali ye a je le, His Excellency President Adama Barrow a fintita naŋ ne bii, ka naa a la jaati taa ka a benduŋ miŋ mu Bassirou Diomaye Faye ti, jaŋ bii miŋ mu Banjul International Airport ti. So ali ye a je le, His Excellency niŋ na foreign minister fanaŋ je le a be looriŋ a bala ɲiŋ tembeŋ na. So plane o ɲiŋ hani bii a be bori kaŋ ne, a maŋ loo foloo, bituŋ ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na jaŋ bii, miŋ mu Banjul International Airport. Mbokk yi, Musa, léegi at any moment from now, kon nga gis nañ Republic of Senegal mi nekk gaay seen plane boo xam ne boobu moo dee yóbbu président yi su ñoo tukki. So at any moment from now, we will be seeing the arrival of President Bassirou Diomaye Faye. Gis nga ko léegi, président bi génn na, mu ngi sol xaftaanam bu weex. Ñu gis foreign minister am yi, ñu gis security am bi, ñëpp léegi ñu ngi taxaw di xaar pour président yi Sénégal mi nekk Bassirou Diomaye Faye mu agsi tey si biir Gambia bi.
Jërëjëf Aïssatou Koli, tey nekk bis bu am solo comme niñ koy faral di waxee, foo sànni mbatt mu tak, rawatina mbooloo mi ci biir ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti di séntu ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam naa ne tey moom tamit bu wàccee ba gis mbooloo mi, xelam dina dal, waaye xolam tamit dana sedd ci réewu Gambia. Loolu tamit dana tax mu gën a dëggal wala mu gën a xam ne Sénégal ak Gambia benn bopp la, te xam naa ne danañ ci gën a góorgóorlu moom ak njiitu réew mi di président Adama Barrow. Bu ñu toogee danañ ci gën a def ay càmbar, ndax ñoom, nu ma ko faral di waxee rek, fi lañ ko fekk. Comme ni nga ko waxee, depuis time Senghor ba ci ndem si Yàlla muy Sir Kairaba Dawda Jawara, ñi seqoon na kóllëre, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi. Donte nag yenn saa yi xiiroo ŋaayoo du ñàkk, ndax mag ak rakk sax faaw ñu am ay réero, waaye bu ñu waxtaanee rek juboo, comme ni ñu koy faral di waxee. Gis nga sun former président bi muy Yaya Jammeh, moom ak Macky Sall, ñaari fan ñett yu nekk ñu xuloo, waaye jàmm rek mooy mën a am, ndaxte ñaari réew yi tamit, bu dul président yi sax, maanaam askan wi seen bopp ñoo amante kóllëre. Aïssatou Koli, kenn ku nekk am na mbokk Sénégal wala Sénégal bi am na mbokk Gambia. Kon loolu ifin président yi suñ ko bëggoon a yàq sax, ñun askan wi ñoo ko dut nangu. Kon kóllëre googu dañ koy sàmm. Waaye xam naa ne tamit Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi wàcc fii ci biir réew mi, am na lu ko fi ñor, am na lu ko fi yitteel, waaye ki nga xam ne mooy président Adama Barrow tamit, moom tim am na loo xam ne ñor na ko foofee ci diwaanu Sénégal. Kon ñoom buñ ko toggee rek dana sotti, te jàpp naa ne buñ ko yekkee askan wi yëpp war nañ ci mën a jëriñu. Tey nag mun nañu wax ne media house yu bëree bëri ñu ngi fi nekk fii ci biir réew mi ak Sénégalais media yi nga xam ne tamit bàyyeeko nañ foofee ci diwaanu Sénégal, wàcc fii ci biir réew mi. Daoud, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Kon daal tey bis la boo xam ne bisu mbégte la, waaye bisu kontante la ci ñaari réew yi nga xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy Sénégal ak Gambie. Man sax dama naan Sénégambie, man du may bëgg wax Sénégal ak Gambie, dama naan Sénégambie rek, teg ko ci yoon wi mu daal di jeex. Aïssatou Selim Koli.
Thank you very much, Musa, and well, wonderful viewers. We are now seeing His Excellency President Adama Barrow approaching the flight that brought the Senegalese president in the soil of the Gambia, and of course, accompanied by his foreign minister, Momodou Tangara, and also the Minister of Defense and the security chief. We are also seeing the Chief of Defense Staff and other heads of our security who are, you know, also around the doors or the steps of the flight that brought the Senegalese president to the Gambia. So at any moment from now, we will be seeing the arrival of the president of Senegal here. Waa mbokk yi rek, comme lu ma nekk di wax, léegi ñu ngi gis président Sénégal mi nekk Bassirou Diomaye Faye, mu agsi fii nii si biir Gambia. Gis nañ léegi ñu gis foreign minister bi, ñu gis Minister of Defense, ñu gis security advisor to the president, ñu gis Chief of Defense Staff, police bi seen IG bi, and of course ñu gis ko ñoom yëpp taxaw nañ tey pour ñu ñëw dalal koo xam ne moo nekk Bassirou Diomaye Faye si biir Gambia bi. We also see personnel of the state guards and on their feet, of course, to witness the arrival of the president. So the president from there, you know, will go to his hotel. From his hotel, shortly from there, he will be received at the State House in Banjul to discuss bilateral ties with the Gambian leader, you know, in terms of security, in terms of health, in terms of trade. And a communique will be eventually reported to the media. And then, you know, we will be seeing of the Senegalese president maybe around in the evening to Senegal, and then he'll be back here maybe around the OIC summit. So, m baadiŋ jiibeelaalu, miŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ali ye a je le, saayiŋ saayiŋ teŋ m be miŋ je kaŋ wo leŋ miŋ mu president la arrival ti ka bo naŋ Senegal, ɲiŋ ne a la first time ti ka naa Senegal, but a la second state visit kabiriŋ i ye a ke president o ti. A la first state visit miŋ mu, a taata daamiŋ wo le Mauritanie ti, Mauritanie aniŋ i la president o muŋ mu Ghazouani ti, Cheikh Alhaj Ghazouani, i ye kuu jamaa kacaa niŋ a naata banku fuloolu la karoo la. Niŋ a bota jee fanaŋ, ŋa a je le ko bii a naata jaŋ muŋ mu Gambia ti, anduŋ fanaŋ ɲiŋ tembeŋ na ŋa a je le ko the ambassador to Senegal aniŋ chief of protocol, Alhaji Ceesay, i dunta nuŋ konoto. And as you can see, we are now seeing the arrival of Bassirou Diomaye Faye. And of course, now he is shaking hands with the President of the Republic of the Gambia here at the Banjul International Airport. Mbokk yi, comme li ma ko waxee léegi, Musa, léegi Président Diomaye Faye, of course, léegi agsi na. Bu mu nuyoo ak président bi ba pare, gis nañ ko léegi mu ngi nuyu, nuyu na suñ foreign minister bi, nuyu na suñ chief of defense staff bi, mu ngi nuyu suñ adviser, chief security adviser to the president. Léegi nag, ñu ngi ko gis mu ngi nuyu suñ heads yoo xam ne ñoo amee kaaraange réew mi. Su fa paree nag, dafa war a dem si hôtel bi mu jéem a dal tuuti, su jógee mu dem State House pour mu waxtaan ak président bi. Gis nga, léegi agsi na fii nii Gambia. Kuñ doon xaar léegi ñëw na, xam naa ne daal, mbir bi léegi du dara du des léegi.
Jërëjëf, Aïssatou Silim Koli. Mu mel ni président Bassirou Diomaye Faye wàcc si na, mu ngi noonu ànd ak njiitu réew mi di président Adama Barrow. Ndeysaan, muy ndaw ndaw loo xam ne sun borom moo ko dénk réew mi. Yàlla nag tànn ci tànneefam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi noonu di daagu ndànk ànd ak njiitu réew Gambie. Boo ko ne jàkk xam ne xale la, waaye nag sun borom moom buy tànn, seetul xale, seetul mag, day xool li nga xam ne mooy li gën, mu daal di koy def. Njiitu réew Sénégal mu ngi noonu, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi noonu taxaw ànd ak njiitu réew Gambie muy président Adama Barrow. Tey nag mu nekk lu ama am solo ci biir réew mi, muy ñaari doomi ndey wala sax mag ak rakk, comme niñ koy faral di waxee rek, Sénégal ak Gambie bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye ndokkeel bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñoo ñu topp ci Gambian Talents TV, ndax gis nañ ne gars yi tamit ñoo ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, ndax bis la boo xam ne sunu bis la, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala ña nekk ca biti réew. Aïssatou Silim Koli, comme ni nga ko waxee rek, xam naa ne suñu bàyyee ko fii, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye day dem dallu ji, moo xam day ndékki ji wala day naani café, waaye soo bàyyee ko tamit war a dem gisee président Adama Barrow ci waxtaan ci ay kóllëre, waxtaan ci ay loo xam ne war nañu ko tënk muy njëriñu Gambia ak Sénégal fii ci biir réew mi. Aïssatou Silim Koli, ba tey doxal.
Thank you very much. We are now witnessing the national anthem of Senegal in honor of the president. And as you can see, of course, beautifully in his Western suit. Now we are witnessing the national anthem of the Gambia.
Boy, gàtta bon na de. Soo paree nga seen ma yéeg.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey yéen a ngi ànd ak Gambian Talents TV fii ci Banjul International Airport, ci ngan gi nga xam ne rek bés ni ki tey. Gambie muy président Adama Barrow di dalal ki nga xam ne mooy njiitu réew Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc bi réew mi, mu nekk lu am solo comme ni ñu koy faral di waxee rek ci fasantiku ay kóllëre. Waaye di ndokkeel tamit Mister Diouf, muy Pa Ousmane Diouf mi nga xam ne lépp ak mooma, Gannaaw bu ñu taxawee fii di wax ci Gambian Talents, gannaaw Yàlla ak yonent bi, ci sababam la. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Olof Njaay nag nee na bu lëg lekkee alum na ko gërëmee coy. Kon njiitu réew maa ngi noonu di daagu ndànk ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gaa yi tamit ñoo ngi noonu di door seeni sunu caméra woman ci mel ni Adam Jeng ak ki nga xam ne mooy Fune, waaye rawatina Adama Sow, moom itam nuyu nañ ko bu baax di ko ñaanal jàmm. Ñoo ngi noonu, njiiti réew maa ngi noonu ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Aïssatou Slim Koli, dafa mel ni da ngaa nag doxalal ay. Xam ne patriote mu fa rek.
Hey, Jackson over. I have your permission to carry on with the parade, Your Excellency.
That is in the parade commander, and of course, as you hear him saying, it's inspection over. So we will be seeing, of course, now His Excellency President Bassirou Diomaye Diakhar Faye is now greeting our cabinet ministers, starting from the Deputy Speaker of the National Assembly, Seedy S.K. Njie, and of course, from there, the president will also be, you know, having a lot of lengthy discussions with the president in terms of the two countries. So, of course, as you can see, you know, the president is basically leading the pleasantries that have been shared by this, of course, these two people here today. Of course, the president in his white attire. So that's bituŋ, m baadiŋ jiibeelaa, ɲiŋ tembeŋ na ali ye a je le, His Excellency President Adama Barrow be a la luntaŋo taa kaŋ ne, ka moolu taa ka i yitandi a la, a niŋ wolu be ɲoo kontoŋo la ɲiŋ tembeŋ na jaŋ bii. So, wo le bi jaŋ, ali ye a je le, ambassador, Senegalese ambassador to the Gambia, wo le fanaŋ be moolu tandi kaŋ a la, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ bii, ɲiŋ tembeŋ na. Niŋ a bota wo to, president o ɲiŋ bi taa la dulaa miŋ ye a loŋ ko wo le a la hoteloo ti. Niŋ a bota wo to, a be taa la kotenke State House le. So ali ye a je ɲiŋ tembeŋ na, wo le bi. Bituŋ, m baadiŋ jiibeelaalu, hani bii ali ye a je le, President Bassirou Diomaye Faye niŋ moolu be ɲoo kontoŋo la hani bii jaŋ, muŋ mu Banjul International Airport ti. So, ali ye wo le je jaŋ bii, ɲiŋ tembeŋ na, muŋ mu.
Sa kit bi léegi mu wadd, sa kit bi nekk sa nopp bi.
Comme nga topp caméra bi rek sama waaj.
Jërëjëf mbokk yi, comme niñ koy waxee rek ba tey, yéen a ngi ànd ak Gambian Talents TV live and direct fii ci Banjul International Airport, ci njiitu réewu Sénégal bi nga xam ne wàcc na fi bis ni ki tey fii ci diwaanu Banjul, 10 waxtu jot ba teg 50 si minute ak 2. Njiitu réew maa ngi noonu di président Adama Barrow ànd ak njiitu réewu Sénégal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ba nga xamee ne moom la Yàlla teg ci boppu réewu Sénégal, gannaaw ba kii di Ousmane Sonko amee gàllankoor. Waaye nag askan wi noonu ko koo joxoñ rek moom la ñu àndat, gannaaw nag ba mu tànnee ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Waaye fekk tamit Yàlla moo njëkk a tànn. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, bu ngeen fàttalikoo, am na bis ndeysaan muy wax ci ab àll ne ko: "Yow Ousmane Sonko, kenn du nekk sunu candidat 2024, muy atum 2024, di atum 2024. Yow mii yaay nekk sunu candidat." Wax ba dënn ba jokk, waaye lépp nekkoon ak yéene, waaye waxe woon ci coobareem ak xolam. Waaye tamit nag gis nga ko, sunu Borom bi subhaanahu wa taala ne ko yéene néeg la, borom rek moo ciy fanaan. Moo tax li am solo mooy nit ki daal boo ko yéene, yéene ko lu baax, ndax lu baax la nga ko yéene noonu day mujj ñëwaat ci yow. Kon yéene boobu tamit moo wëlbatiku ñëw ci moom, ndaxte ñu bëri amoon nañ jiixi jaaxa ci Ousmane Sonko bu demul kan mooy taxaw. Ñu bëri doon joxañ yeneen ni askan wala ñenn ci ay sénégalais yoo xam ne sësoon nañu Ousmane Sonko rëkk. Waaye daal Yàlla mi nga xam ne moo tànn, ginnaaw ba mu tànnee Bassirou Diomaye Faye, tombe kii di Ousmane Sonko tamit ne man Sonko la tànn. Gannaaw ba mu waxee loolu nag, ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, ci kàddoom, naam dañu waxoon ne ñoom amuñ plan B, plan A rek la ñu am, muy plan A, waaye amuñ B. Gars yi na ko yéen a waxoon ne amuleen beneen plan bu dut Ousmane Sonko. Mu ne ko Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Loolu nag moo andi kàddu googu noonu. Mr Sabally moo ngi noonu taxaw, muy Mamadou Sabally mi nga xam ne mooy advice of président bi léegi, gannaaw ba mu bàyyeekoo foofee ca UDP, ñëw fi nga xam ne mooy NPP. Moom nag mu ngi noonu. Kooku mooy Fatou Network, Fatou Camara. Aduna tëradina, aduna tëradina, ndeysaan. Daf may fàttali kàddu gi nga xam ne waxoon na ko, ndax aduna no mënul ñàkk. Daf ma fàttali kàddu gi rek, waaye du ma jaar ci kàddu gi, waaye am na lu ma fàttali, mu nekk lu am solo. Lii nag mooy aduna. Moo tax Yàlla daal sunu Borom bi subhaanahu wa taala dafa tënk lépp ci Alquran. Gannaaw ba mu wàccee aaya ba rek, qul li allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaaw wa tanzi'u mulka mimman tasaaw wa tu'izzu man tasaaw wa tuzillu man tasaaw bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir, tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli. Ndeysaan, sunu Borom kenn du moom. Moo tax daal li am solo mooy rafetal am na solo, rafetal am na solo, ndeysaan, rafetal daal am na solo ci mim réew. Comme niñ koy faral di waxee, mu ngi noonu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ndaw loo xam ne mu ngi toll si 44 at, mu ngi ko am nag 25th of March ci la amoon li nga xam ne mooy 40 atam ak ñeentam. Kon ndaw la, waaye bokk na ci ndaw yi nga xam ne tey jii ñoo gën a ndaw ci président yi Afrique yi, wala sax ci àdduna bi wërngal këpp lay faral di wax. Kon lii tamit lu ama am solo la. Mu ngi noonu di nuyuwante askan wi. Lii mbokk yi, ku nekk jàkk rek xam ne benn famille bi lañ, waaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañu war di xëccandoo, di dóorandoo. Gannaaw ba nga xamee ne mboolem media house yëpp génn nañ ñëw teew, waaye tertu ki nga xam ne mooy président bu Sénégal, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak njiitu réew mi te président Adama Barrow. Bassirou Diomaye Faye nag bu wàccee Gambie day mel ni wàcc na réewam, ndax bëri woon na ñu ko support fii ci biir réew mi, ci ñi nga xam ne dañoo bëggoon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Gannaaw ba mu amee gàllankoor mënul dem, ñu ne ko koo joxoñ ñu ànd ak moom. Sëñ Modou Niang, xam naa li may wax doo ko bëgg a dégg. Ah, mu ngi la neex de, ah, macha Allah. Gannaaw ba Ousmane Sonko amee gàllankoor, waaye gàllankoor boobu dañuy nangu rek ne dogalu sunu Borom bi subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla tamit lépp lu mu namm rek dafa am fu mu koy jaarale. El Malick mu ngi noonu, macha Allah, moom comme ni ñu koy faral di waxee, kàddu googu noonu ci moom la bàyyeekoo. El Malick Ndiaye moom nee na Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, ba baat boobu nag jamono bi moom la ñëpp di waxantoo, ba sunu Borom andi li nga xam ne mooy jàmm. Waaye ci biir tànneefu sunu Borom gi mu tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Gannaaw ba ma ko dugalee ci xelum Ousmane Sonko, mu joxoñ ko, te askan wi nee nañu ko: yow Sonko, boo joxoñee ab sindax sax, ñi ànd ak sindax bi. Loolu nag waxin la, waaye xam na ne ab sindax moom duñ ko mën a joxoñ, waaye loolu yëpp coobere la, waaye ci nit ki ak ku mu bëgg, ku mu bëgg rek, kam bëgg mu ko koy bëggloo. Kon niñ koy faral di waxee, tey daal fii ci réewu Gambie wala diwaanu Sénégambia, am nañ kontaan ak mbégte. El Malick, ñoo ngi lay nuyu, siyaar bu baax, macha Allah. Mu nekk lu am solo, moom itam mu bay waaram ci kii, mu bay waaram ci li nga xam ne mooy Pastef. Loolu ñëpp seede nañ ko, nekkoon koo xam ne du tiit, du xaddi, du yox-yoxi. Kon tey jii loolu moo leen àggale fu ñu àgg. Am nañ kontaante ak mbégte. Tey nag moom ñëw ngeen seen réew, ñëw ngeen seen dëkk, waaye ñëw ngeen seen biir néeg, ñëw ngeen fi nga xam ne tamit fu ngeen war a ñëw la. Am kontaante ak mbégte, waaye nuyu tamit mbooleem askan woo xam ne teew nañ fi, moo xam muy Gambien bi, di Sénégalais bi, waaye dañ naan Afrika rek mooy li am solo. Kon Aïssatou Silim Koli, dafa mel ni da nga maa sànni mic bi léegi, waaye daal doxalal, wala boog, ayca, su baaxee ñi dem. Tey daal bis la boo xam ne ñor na askan wi, waaye bis la boo xam ne tamit kenn dootu ko fàtte ci mim réew. Kan mooy sénégalais bi? Loolu nag dafa war a continuer, waaye loolu tamit moo war a dox si diggante ñaari réew yi. Di ko ñaanal moom itam sunu Borom xalal ko yoon yi ba mu gis jàmm ci kanam.
Well, thank you very much, Garmi. Wonderful viewers out there, we still seeing the President of the Republic of Senegal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, still sharing pleasantries with dignitaries here that came to, of course, welcome him in the soil of the Gambia. And of course, those are some of the ministers that, you know, came with the president to basically discuss issues. And of course, one of the prominent one is El Hadj Malick Njie, of course, the Minister of Infrastructure. So, of course, he's here, and other ministers that are currently, you know, accompanying the President of Senegal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, here in the Gambia. So from the airport, the president is expected to be taken to his hotel for maybe later on, and then he'll be also seeing the president of the Gambia again at the State House in Banjul. So, of course, now the president is sharing pleasantries and also greeting some of the ministers and also the dignitaries that are accompanying the Senegalese president here today at
Of course, and, you know, people will be happy. The reason I said whether you like it or not, there are people who might not want to acknowledge it due to, you know, political differences or considerations. But whether you acknowledge it or not, the development is there for everybody to see, including anyone. So, of course, President Barrow will be happy, you know, receiving, you know, his guest, who will be seeing some, you know, some developments.
And nice to see Gambians there waving, kind of lined up. And that's building, the kind of futuristic looking building there.
Gambia International Airport Office.
Airport, yes.
That's the Gambia International Airport Office. Very soon they'll be taking the Bertil Harding if they are going towards the Senegambia Strip.
Yeah, yeah,
they would have to take the Bertil Harding Highway. What an opportunity.
And so, as you can see, they're slowing down because obviously there are some supporters there, many of them waving Senegal flags, and the security are trying their best.
Of course.
They're trying their best to try and hold them off.
The Senegalese community is also present.
But the presidential cordon is going very, very slowly to make sure that they all get a good look at their president. They're obviously there, and I think he's standing up in the vehicle, and yes, we can see him standing up in the vehicle and waving at his supporters, who are there in some serious numbers. And so we see both Senegal and Gambian flags there being waved. And yes, he is. He's standing up in the vehicle.
So this is a united people, the people of
And the thing we've been talking about.
Yes, the people of two countries coming together to show love.
Yes. I mean, this will really gladden his heart to see that not just the obvious supporters who are Pastef supporters or Senegalese people, but that there are Gambian flags amongst them, which I presume are being waved by Gambians who also happen to support him. And I guess the thing I was saying about young people.
Yes, I said it, you know, I said it in the beginning of the program. So many Gambians, in fact, you know, the Gambia was divided, you know, when it comes to support for, you know, For some of the candidates.
Well, yeah, of course, yes. Indeed.
While some were supporting President, you know, the then candidate, Jahar Faye, you know, and Hamat Bah.
Yeah, yes.
You know, so a large number of people were in support of the then candidate, Diomaye Diakhar Faye, who is now the president.
Yeah, quite.
And for many people, you know, who had wished that he became the president, would be very happy and will be, you know, highly excited. And today is an opportunity. This is a rare opportunity.
Well, this is yeah, quite.
to see a head of state, Especially, you know, from another country.
Well, this is it.
Okay, people will be very happy to see Senegalese president for the first time.
Yeah, quite.
You know, in a very, you know, at a very close range,
in one of his earliest visits.
Yes, nice view, you know, or look at him.
Yes.
And this is quite a historic
And it's a beautiful sight, what we're seeing now with the flags, as well as the crowd who are kind of, pardon me, jogging alongside the vehicles, which they've obviously, to make sure everybody gets a good look, they've slowed down appreciably. And you can see people standing on some of the vans and they're waving there, and it's a beautiful sight. And I guess, Troy, this is, as I said earlier, would really gladden his heart to sort of, you know, see that all these people are there. And as I said, a lot of them are